Xaw na doy waar. Maa ngi gis benn photo scène, photo boo xamante ni fu mel ne ku nekk France. Dama xamul na xam man affaire technologie dama ci aayut. Xam nga montage la, xaw ma, xam nga moo ngay doxante ca mbedd Paris ya, xaw ma. Mais photo bi seen bëgg naa nga tegal ma ko noonu, ma xool ndax photo bi. Voilà. Ah, lii de sañu lii moom daa mel ne lu ñu monté la de xanaa. Ndoy wala?
Non, est-ce que tey la?
Photo bi ah, mais moom la on dirait.
Waaw, mais est-ce que tey la?
Photo bi.
Waaw.
Tubaab bi tamit du tubaab boobu mooy ki ñu waxoon moo war a tabax hôpital yi, xaw ma du moom, nu mu tudd, xaw ma nan. Le tubaab laa bi ñu wax ni mooy investisseur bi mu fi indi. Dafa mel ni kanamu tubaab boobu la.
En tout cas daal.
Waay.
Photo bi moom, portrait la.
Waay.
Bon, pas portrait photo la, mais portrait technique photo bi ñu ko photo quoi, portrait la moo tax ci ginnaaw grisé. Mais est-ce que tey la? Loolooy sama problème. Est-ce que tey la?
Waay.
Mën na nekk photo bu yàgg ah.
D'accord. Sène, ñu ñëwaat ci plateau bi.
Parce que déjà France sedd na sedd bu sol tax ñuy sol trois quarts Waaw, jamono bi je pense pas.
Jamono bi quoi.
Ni ñu soloo nii rek moo lay wan ne gëmuma ne ci temps bii la. Parce que France sedd fi sedd bu ñuy solee trois quarts, je pense pas. Je pense pas tey la.
D'accord. Alors bu ñu ñëwaatee sujet bi bala ñu desaat ci ki nga xamante ni moom mooy Madiambal Diagne, ñu fàttali.
Balaa ñuy tëj ah.
Voilà, waaw, ki nga xamante ni moom mooy Madiambal Diagne, rapport CENTIF moom moo ko daal di tudd. Rapport bi CENTIF bi nekk bi mu ko tuddee, parquet bi moom moo saisir li nga xamante ni moom mooy pôle judiciaire financier, juge d'instruction bu nekk pôle judiciaire financier, ngir mu daal di ubbi ci li nga xamante ni mooy information judiciaire. Léegi nag pôle judiciaire financier ñoom ñoo demandé DIC ngir ñu commencé di woolu ñenn ñi. Waaye nag Madiambal Diagne, comme ni ngeen ko xamee, bi mu demee pour tukki jotul yëg, ci lañ ko daal di wax ni que yow dañ fi am këyit bi wane ni yow waroo génn fi nga xamante ni moom mooy réew mi. Par la suite moom ci lañ ko yëgalee fi mu taxaw ne ko suba à partir de 12 heures, à partir de 10 heures plutôt, dañ la convoqué fi nga xamante ni moom mooy DIC. Léegi nag ci ngoon gi ba ci bëccëg gi d'ailleurs, ah, Madiambal Diagne ñëwul DIC. DIC nag dem këram ci vers 16 heures. Ba mu demee këram fekk ko fa, fekk fa soxnaam ak benn waay, ñoom ñaar ñu jël leen yóbbu leen. Ci la ñu topp nag mbir ma balaa di teg loxoom. Suñu sukkandikoo ci information ci am ki nga xamante ni nag moom mooy, parce que li yoon wax mooy, c'est-à-dire que bu ñu la convoqué faama, da nga war a déférer convocation, c'est-à-dire que da nga war a ñëw. Boo ñëwul, ki nga xamante ni moom mooy policier bi wala way takk der bi nga yónni dafay ñëwaat ci juge bi wax ko ni ko ah yoon jox nañ la convocation, moo ñëwul. Léegi juge bi mooy bind kayit boo xamante moom mooy mandat d'amener, maanaam yow nañ la jëli parce que nangu woo ñëw. Léegi nag mandat d'amener boobu noonu tax waa DIC dem fi nga xamante ni moom mooy këram. Léegi bu ñu ko fa fekkul nag, dañuy mën nañu annoncer ay poursuites, c'est-à-dire que man yoon dafay joxe, juge bi dafay joxe ndigalu ñu topp la fu ñu la mënti nekk, ñu daal lay indi. Et là d'ailleurs loolu moo fexe, loolu moo tax ñu daal teg loxoom doomam. Si ni ñu ko déggee ci information yi, ñaari doomam, kenn ki je pense que côté Kaolack bi, zone boobu xamatuma tur bi, village bi, dañu ko fekk ak benn Jakarta ak 1 million franc CFA bu nekkoon ci poosam, ñu teg ko loxo parce que dañ ni doomam boobu noonu dafa laale ak société bi nga xamante ni Madiambal Diagne ci lañ koy tuuma 21 milliards. Maanaam dafa nekk koo xam ne doon liggéey ci société bi. Am na sax ñu ni moom moo jiite woon li nga xamante ni moom mooy société bi, Madiambal Diagne da ko tegoon ci loxoom. Keneen ki également ñuy dégg ci information, moom laalewul dara ay mbiri Madiambal ak ay liggéeyam ak yooyu, mais teewul teg nañ ko loxo xëy na pour les besoins de l'enquête. Madiambal Diagne nag, ci information yi ci mujj ñu ci am, moom dafa bind ab texte.
Seen.
Voilà, seen caali bi mu bindee texte nag dafay wax ni moom dafay waaw, voilà, seen Badji, merci beaucoup. Karang, Karang, je pense que côté Kaolack la nekk.
Oui, Karang.
Karang.
Mooy frontière u Gambie, booy dem Gambie, Oui.
Frontière Gambie. Kon xale bi, bon, wa doom ji da doon jéem a dem fi nga xam pour rejoindre en quelque sorte papaam.
Dem Gambie, bu ñëwee ba Karang, fa la
En fait, on peut penser ça, en fait mën nañu xalaat ni da doon dem pour rejoindre papaam, ndax papaam ñu dégg ci information Gambie la jaare daal di dem France. Léegi doom ji da ko doon jéem a rejoindre parce que doom jooju ñu ko doon jéem a rejoindre, ci information yi ci am, moom moo géré woon entreprise bi. C'est que doom ji da doon liggéey ak papa ji direct. Donc bu ñu laalee baay ji rek, forcément day laal ki nga xamante ni moom mooy doom ji, ndax ci tuuma yi ñoo bokk même entreprise bi nga xamante ni moom lañu doon si tuumal. Alors feneen bi tamit également am na beneen arrestation bu mujj nga xamante ni moom mooy sëriñam bi ñu wax ni depuis Thiès moom la doon dégganteel, sëriñ boo xamante ni bon, sénégalais la, mais dañu doon déggante téléphone. Kooku sax moo ko indiqué yoon bi mu war a jaar et cetera bu génn fi nga xamante ni moom mooy Gambie. Sëriñ boobu jamono bi teg nañ ko loxo, dañ ko localisé, teg ko loxo. Madiambal Diagne bind na ab texte seen, xam naa du ñàkk dinañ illustrer texte bi faama.
Oui.
Nga jàngal ñu li nga xamante ni loolu la fa wax. Léegi ñu def suñu analyse, yoon bi ni mu demee, ni mu taxawee ba nii, kan moo nekk si dëgg, kan moo nekk si dëgg. Bu fekkee dañu sukkandiku rek ci information yi ñu ci am, Jàpp nañu Madiambal Diagne dese naa nekk ci dëgg, ndax bu ñu la convoqué da nga war a déférer sa convocation ak loo munti lay, da nga war a wuy ji sa convocation, ndax loolu mën na impacter ci li nga xamante ni moom mooy dossier bi. Voilà, en attendant nga liiral ñu li Madiambal Diagne wax, Fama.
Oui. Alors, texte bi nee na je suis arrivé en France depuis ce 24/9/2025.
Ouais.
J'ai quitté le Sénégal le soir même de l'opposition par la police à mon départ pour la France. J'ai tenu à me donner quelques jours pour préparer ma défense. Je reviendrai dans quelques jours pour faire face à mes responsabilités. Après mu def beneen pour corriger, bind 25, je voulais dire. Maanaam nee na quitté na Sénégal depuis le 24.
Ouais.
Mooy guddi giñ ko interdire ne ko doo génn. Maintenant le lendemain, ci jeudi ba muy démb, démb la àgg France.
Ouais.
Donc effectivement mën nañu imaginer que dafa dugg Gambie, jaaree noonu pour dem, parce que y a une information selon Libération, oui.
Pour dem. Ouais, selon Libération en fait. Parce que Libération également, ouais, selon Libération tey su xëy suba def na ci ab dossier bu xaw a yaatu.
Oui.
Bind ci détails yi may wax ni yëpp ci Libération laa ko jëlee.
Oui.
Alors Ameth Ndoye, noo gisee Ameth Ndoye? Démb dafa am benn wax boo waxoon démb la barki démb, nga ni Madiambal n'ose pas fuir. Lébu la.
Sañu maa def loolu.
Waaw, sañu laa def loolu yow. Waaw, sañul daw daal. Bu nga déggee information bi nii, du nekk déception ci yow? Parce que lii ak daw sorewul na.
Mais lan la Madiambal wax? Nee naa la démb gars yi moom bëgg nañ gars yi di daw ñuy dàq ji mel ni xaj buy dàq sàcc. Ñoom bu ñu sañoon moom gars yi di daw ñuy dàq naan daw na daw na. Mais je pense que man na man si ay waxam laay sukkandiku que ne dafa dem pour préparer sa défense et il va revenir dans quelques jours.
Waay.
Donc je pense pas que ne bu fekkoon dafay daw dina joxe message boobu. Donc ñu ngi xaar d'ici quelques jours mu ñibbi si ñëw wuy si yoon.
Mais loolu du yoon. Ñu sukkandiku ci yoon, yoon pour yoon, yoon bu la wooyee da ngay dem wuy ji.
Waaw.
Parce que boo wuy jee am nga droit wala ñu laa sax déglu sa avocat ñëw.
Waaw.
Léegi pourquoi yoon woo la nga dem ni da ngay préparer sa défense? Léegi yow dañ lay wër après.
Waaw.
Loolu beneen infraction la, daw bi infraction la.
Waaw, après yoon teg ko daan yi mu koy war a daan rek.
Waaye moom greffier la, xam na droit, xam na li ci yoon, xam na bu la yoon soxlaa.
La woon la woon.
Greffier la woon waaye.
Waaw. Waaw. Mais Ouzin, xam nga li nga may posé nii du ay question. Maanaam ku daw boo ñëwee yoon daan yam la war a teg la lay teg.
Mais dama bëgg nga ñaawlu daw li.
Ma ñaawlu daw gi maanaam comment?
Parce que warul daw, responsable la, kilifa la, yoon da ko soxla, dafa war a dem wuy ji justice Sénégal moo ko soxla.
Ah, man xaw ma ne woon bu ma toogee fii, man xaw ma ne woon bu ma toogee fii li nga bëgg laay wax.
Justiciable la en fait.
Nga naan damaa bëgg nga ñaawlu, damaa bëgg nga ñaawlu ko nga ma wax.
Non, pas li ma bëgg, mais en fait les faits sont là en fait. C'est les faits sont là en fait. Ouais.
Waaw, da ngaa bëgg ma ñaawlu.
Mais boo ko ñaawlu da nga koy rafetlu, mais mënoo ko rafetlu ah.
Déet, da ngaa gis ma rafetlu.
Léegi si fan nga taxawee yow?
Non, defal ndànk, danga maa laaj li nga ma laaj leer na par rapport ak li ma wax démb.
Ouais.
Ma ne la ci ay waxam laa sukkandiku, moo tax ma jàpp ne dawul.
Ouais.
N'est-ce pas? Texte bi mu bind lu mu wax?
Ouais.
Damaa dem pour préparer ma défense. Kuy préparer ci défense kam dawul, dina ñëw affronter et je vais revenir dans quelques jours
Ah d'accord.
pour prendre mes responsabilités.
Responsabilité.
Ah, il a fui ses responsabilités ah, bu ñu sukkandiku en fait ni mu ko waxee, man dama jàpp na ku daw responsabilité am, d'autant plus ngeen baal ma, mais nit bu ñu woo nga dem nga daw, après nga ne da ngay jël sa responsabilité.
Loolu la wax.
Quoi, sa responsabilité da nga ko war a jël mooy bu ñu la wooyee yaa ngi taxaw, woo nañ la, da ngay dem nga assumer, nga wax li say dossiers yi ngay yor nga teg ko ci table bi.
Je t'adore quand tu dis damaa jàpp.
Ah, damaa jàpp, sama xalaat la.
Yaa jàpp. Waaw, jàpp ma loolu man. Comme yaa jàpp rek baax.
C'est que moom ni muy fonctionner, moom ni mu fonctionner ci dossier bi nii, Ahmed, yow doo fonctionner noonu.
Waaw.
Yow bu la yoon soxla woon suba suba da ngay dem wuyu ji.
Non, nii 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 sama saak bi laay gàddu dem.
Waaw, xam nga saa bi sax déjà dafa diis, mais teew di nga dem.
Ni moom laay gàddu nii dem kañ.
Waaw,
Waaw, loolu kay amul ma dem ba te ñëw moom.
kon.
Waaw, mais ku nekk moom laa lay wax Ouzin, xam nga tey jii c'est comme quand les gens disent que nit dalaa def dara plainte ko, nit dalaa def plainte ko, ma ne leen loolu prérogative bu nit ki la, bu ko neexee mu plainte, bu ko neexee mu bañ a plainte.
Ouais. Ouais.
C'est de la même manière nit ku nekk mooy xool nan lay jëlee ay mbiram.
Ouais.
Am na ñoo xamante ne nii bu dara xewee saa waay amul xii ni mbil.
Ouais.
Man sama philosophie dafa leer ci loolu, mooy que ak lu mënti xew, ak lu mënti xew, toujours faire face. Man duma daw, du ma jénn dëkk bi, duma ko compliquer. Tey la léegi la ma dem.
Ouais.
Waaw, lu mu doon ma jël tegoo ko nag ak dignité.
Ouais. Ouais. Ak dignité.
Am koo xamante ne nii yeneen stratégie la gis.
Yaay la teg. Ouais. Pourtant Sonko teg na fi stratégie dem Ziguinchor, nit yëpp nii dafa daw, dafa daw, waru woon daw, dafa daw làqu ci ji, dafa waroon assumer.
Après Madiambal Diagne ñoom noo daw. Léegi ñu doon lay noonu naan Sonko dafa daw, fii lañ ko woo, mbuxaat la, kërëb kërëb. Léegi lan la ñuy wax Madiambal Diagne ñooñu ñoom? Madiambal Diagne dafa génn Sénégal moom.
Dafa daw xanaa lañ koy wax rek.
Madiambal Diagne.
Ah waaw, yow yaay waxal ñëpp kañ nee nga.
Non, waxul ma ñëpp de.
Yaay waxal ñu waxaloon Sonko, bëgg leen waxal ñu bu ñu waxal ba.
En fait non, dama lay laaj, c'est ay fait laa lay man je fais des rappels en fait.
Mais li nga may laaj man lu ma si, mais Ouzin, c'est-à-dire est-ce que doo ma laaj man lu ma mën a non, defal ndànk, doo ma laaj lu ma mën a wax.
Ay rappels laay def en fait.
Maanaam ab waay bu waxoon bi Sonko dawee daa daw, nga may laaj man lan la war a wax tey. Man maay waa ji man, mais waajooju nga koy laaj. Léegi man koo ko laaj lan laay wax?
La personne Madiambal Diagne waxoon Madiambal Diagne, xaar, Madiambal Diagne waxoon na ko fi. Ñu ne fii lañ la woo nga dem daw dem dàq ci Ziguinchor.
Waaw, léegi après. Waaw, léegi man Ameth Ndoye, man Madiambal Diagne li mu waxoon, man lan laa ci man lan laa ci def quoi?
Rebelle yi nangam nangam.
Lan nga bëgg ma waxaat ci lan?
Non, bu nga wax sa xalaat, sa gis-gis quoi.
Ma répété li mu waxoon wala?
Olof ne la jig la ca ngaay rab ah.
Waaw, léegi koo koy wax man nga koy wax.
Mën na wax rek.
Mais Ouzin, Ouzin, mais Ouzin, mais Ouzin, il faut ñu
Ouzin, yaa bëgg lu metti waaye par force foo ma wax.
Mais Ameth dafa war a xam ne dafa war a xam ne Ameth moo xam na ko sax, mais xëy na moom day moom moo bëgg di kii quoi.
ñëw ci
Xam nga bon, journalisme dafa bëri ay pàcc quoi.
waaw,
Am na journaliste, am na journalisme, am na journalisme d'opinion sax, am na nit ñi xam moo tax parfois bu journaliste toog ni chronique, ñu journaliste wala chronique, journaliste am na droit sax di joxe xalaatam.
d'investigation sportif. Oui.
Mais man samay style de question, man maay posé noonu question, bëgg ma nga wax ma.
Waa léegi yow Ouzin, yow barki démb gis nañ la benn vidéo bu viral, yow ak Bour News, mooy la fille bi nga nekkaloon, ngeen dem kër Madiambal.
Waaw, balaa nit yi di foog quoi. Waaw. Waaw. Waaw, Ramatulaay, waaw.
C'est-à-dire convocation bi aussi il faut ñu dellu si. Il paraît bi ngeen demee foofu am na ko woo avocat bi, mu ni ni ngeen déggee convocation bi, man noonu laa ko déggee ci presse bi. Loolu lan lay sous-entendre? Que Madiambal peut-être jotul ci convocation bi. Maintenant fan lañ ko notifier que dafa war a wuy ji? Xëy na aéroport bala bañ ko ne munoo dem, daal di koy ni suba kon nag ñu ñëw wuy à midi.
Waay.
Xëy na parce que wóoruñu. Dans tous les cas ci côté boobu dafa am loo xam ne dafa lëndëm lëndëm la. Mooy est-ce que Madiambal notifié nañ ko de la convocation? Donc bu nekkee ca aéroport bala lañ, bu nekkee dañuy supposer encore une fois que ça soit clair, bu nekkee ca aéroport ba ñu ne ko mënuloo génn dëkk bi, suba ñëwal nga wuyu ji, wuyu si ñu.
Waay. Waay.
Su dee waxuñu ko foofu ca aéroport ba, donc Madiambal notification bi jotu ko parce que son avocat la veille.
Waay.
Lu tax ma lay jël en témoin? Parce que on a vu que yow déplacé wu nga ba ñu naan dafa daw dawul, ñëw na ñëwul.
Waaw.
On a vu que yow dem nga ba ca kër ga am ca ay information. Donc ci côté boobu aussi il faut que avocat mi tamit génn ñu daal di def leeral ba xam ndax moom leeral nañ ko ni dafa war a dem wuyu ji suba midi, après ñu newaat suba na dem wuyu ji à 10 heures, ba xam moom it loolu jot na ci wala jotu ci.
Waay, def leeral.
Lu ñu war a leeral.
Voilà, bon, jot na si jot si, mën nañu xalaat ni peut-être mën nañ sax bañ a jot jour bu muy dem aéroport, ah, supposons mën na si bañ a jot, mais mën nañ ko wax ni c'est vrai que l'administration c'est écrit, que ce soit muy wàllu yoon ak lépp lépp si kayit lay doon, d'accord. Mais le lendemain dig dafa dem këram, c'est-à-dire que dafa dem nga fekk ko fa. Bi muy dem fekk ko fa, exactement lan la demoon? Dafa demoon pour jëli ko wala demoon na pour jox ko convocation? Mais comme nekk fa, ñu jël soxnaam yóbbu.
Oui.
Mais moom bu ñu gisee ni dafa dem, maanaam ñu sentir ni dafa génn réew mi, ñu commencé gis ay nit yi nga xam dañuy supposé ni ay complice la, ñu teg leen loxo. Donc dañ koy considérer comme nit boo xam dafa daw. Léegi dañ parce que génn na réew mi te yoon soxla na ko, que jot na si jotu si, mais yoon soxla na ko parce que loolu la ki nga xamante ni moom mooy juge bu wax ni woo leen ma ko. Léegi nag dem di ko woo di ko jox ak fekk ko fa, loolu leneen la. Léegi bu ñu ko fekkul, bu ñu considéré dafa daw, mandat dama ne mooy mën a am, maanaam dañ koy jéem a xool, soit dañ koy jëli, bu ñu ko mënul jëli ñu xaar ko mu ñëw wala et cetera. Voilà, yoon moom mooy xam nu mu koy toppee, mais lu si mënta am daal ah.
Très bien, donc yow da nga nekk dans la logique où bi ñu demee këram c'était pour yóbbu convocation bi.
Waay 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 waay.
Ci logique boobu nga nekk. Waaw, mais bu nekkee da nga nekk ci logique boobu nga nekk, ñu nekk ci. Mooy dañoo dem këram pour yóbbul ko convocation bi, fekk ñu ko fa. Waaw, mais convocation bi c'est pour demain, koo fa fekkul kañ mën nga batale ne kii suba dañ ko woo pour mu wuy si. Kon ñëwul bi le lendemain la war a doon. Bu dee dañu topp logique bi nga wax yow.
Non, c'est que moom bi ñu ko koy wax ci information bi ñu ci am ci aéroport bi, dañ ñu ko demee dañ la soxla 10 heures dikk.
C'est ça, loolu laay wax kañ foofu laay wax.
Demee dañ la soxla 10 heures dikk. Demee boobu noonu ñëwul. Ñu dem këram jël yaayam, jël doom, jabar ji ak benn waay bu nekkoon ci kër gi noonu.
Waaw, bu nekkee dañ ko Waaw, bu nekkee dañ ko notifié à l'aéroport. Wax nga aussi l'administration elle est écrite. Bu nekkee dañ ko def de façon verbale, est-ce que moom de façon verbale boobu nañ la ko jëlee?
Waay.
Parce que dans tous les cas man je suppose que Madiambal am na ay conseils juridiques, xam nga am na ay avocats. Ñoom aussi dinañu génn am yu bari yoo xamante ni dinañ ko leeral.
Waay.
Parce que xam nga maa ngi nii tamit kuy nëbbatu du ko wax.
Waay. Waay, maa ngi nii parce que boobu bu ñu jëlee exemple ci le cas de Wally Seck, Wally Seck jotul convocation. En tout cas ci information Wally Seck jotul convocation. Wally Seck moom moo jóg ak ay avocat dem DIC bindal leen kayit bu leen di permettre ñu dem pôle judiciaire financier. Ci même jour bi la ñuy dem pôle judiciaire financier. Peut-être mën naa jum amee ndoy man information en tout cas yooyu laa ci am. Mooy Wally convoqué guñu ko en moment, maanaam jotagul convocation, mu xëy fajateel ànd ak ay avocat am dem DIC jox ko kayit Bi wane ne mën na dem fi nga xamante ni moom mooy, parce que DIC d'ailleurs moom moo ko waroon indil convocation. Léegi mu dem anticiper, dem DIC. Bi mu demee DIC, da ngeen ma soxla, nangam nangam nangam, ñu expliqué ko, jox ko kayit, mu dem pôle judiciaire financier. Donc loolu tamit ci responsabilité la bokk d'une part.
Oui, et c'est une stratégie aussi de ses avocats.
Yóbbaale caution ko xaalisam. Ñëw teg ci table bi.
C'est une stratégie de ses avocats, parce que Wally tamit, il faut ñu signaler que avocat mi def nañ liggéey bu ama am solo. Bi coow li jógee, mi ngi woon Dubaï, jóge na fa dem France. France bi muy dem dafa amoon rapport ak dossier bi. On sait pas. Bi mu ñëwee, ñoom fexe nañu la ñu yaakaar ni moom lañ koy toppee, muy 210 millions. Ñu fexe dajale ko ne bu ñu demee nañ ko yóbbaale par mesure de prudence, pour bu ñu waxee nañ cautionner, pour ñu cautionner. Ñoom it ñu décidé dem te kenn convoqué wu leen. Moom laa lay wax, Madiambal am na ay conseils juridiques. Man daal ba fa ñuy mujj, je pense que ci convocation boobu, ba fii ay avocat am di génn di leer, di leeral. Je pense que ci problème bi, ci convocation boobu aussi am na ci lii.
Am na ci ay leer. Voilà, Ndoye, loo ci sànni rek balaa ñu tëj, di wax ni rek jamono bi nag am na ay zones yu bari nga xamante ni am na jafe-jafe ndox. Seen nag mooy génne ab communiqué di wax.